Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal kooru jàmm, tey ñaan sama kaddu saa yu ne di leen fekk ci jàmm te di leen bay ci jàmm. Di leen indil naafila guddik juróomeel gi Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu di wax ci téere bi di Xoratul Ayni ne képp ku ci julli ñeenti rakka, ñaari selmal la, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, Alam nasra ak Qul huwallahu ahad lu ci nekk ñetti yoon, mel na ni ko aji 1000 yoon, umra 1000 yoon. Mu ne ndeysaan te des na ko muccal ci ak ñàkk te des na dolli warsigam. Mu ne ndeysaan te xaraf wu ci nekk suñu borom dana yebal ñaari malaaka yoo xam ne ni dañuy far ñaawteefam te di ko bindal aw yiw ba keroog bésu ba dellusi. Mu ne
Ma ne waaw waaw, lii moo taaru. Ma ne ko lii moo jekk, ma ne ko lii moo rafet. Ma ne ko ñen ñooy def lii? Mu ne waa Ñaari Baay Faal décoré ñooy décoré décoration rafet yi. Ma ne ko xele yu nangoo liggéey, am jom, ma ne ko te am fulla, am fayda. Ma ne ko waa Ñaari Baay Faal décoré ak Baay Sall Dieng, Baay Fall lu Serigne Cheikh Diouf Murid Sadiq. Ma ne ko wooteel ci numéro yow mi am ceet wala ngente ak événement bu mën a doon, moo xam ay jàng la, defal leen gaaw woote ci numéro yi. Ndeysaan waa Ñaari Baay Faal décoré décoré la, nga bégg say xarit, bégg say àndandoo, bégg nga kontaan ak waa Ñaari Baay Faal décoré.